Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la alxames 10 fan ci weeru rakki gàmm ci atum 1442 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppook 26 ci weeru novembre ci atum 2020. 10 fan bokkul ci lim yi fatt yi, bis bu rafet la, manees na cee watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel na ñoom. Bu dee bisub alxames bi, liñ ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo. Ñaanuk bis bi: yow aji wëlbati xol yi, Yàlla na nga saxal sama xol ci sa diine. Yaa muqallibal qulubi sabbit qalbi ala diinik. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: maa ngi giñ ci ki nga xam ne bakkanu Muhammad ci loxoom la nekk, amul kenn koo xam ne dana dégg sama woote bi ci xeet wi wala ci xeetu yahuud wala ci xeetu nasaraan, mu faatu te gëmul sama woote bi, lu dul ne dafa bokk ci waa sawara. Xadis bi Muslim moo ko nettali. Waxtu julli yi: suba danañ ko julli 5 waxtu ci suba wu tegal 55 simili, tisbaar 1 waxtu ci bëccëg wu tegal 20 simili, tàkkusaan 4 waxtu ci bëccëg wu tegal 20 simili, timis 6 waxtu ci ngoon wu tegal 38 simili, gee 7 waxtu ci guddi wu tegal 49 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7 waxtu ci suba wu tegal 10 simili, di so 6 waxtu ci ngoon wu tegal 34 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.